Ay kaw kaw lañ, xamuñu ay talon. Waaw. Maa ko loolu moo xool sa talon yi. Ma xool nu mu toll. Lii daa gudd nga naan ko yéen ay kaw kaw.
Waaye day bare de, day bare.
Waa lii buy bare nag.
Moom mi fomp day fompee talon.
Ñoo ñàkk xorom, ñàkk kalaat.
Allo.
118 418 05, kii sol ay talon, petit talon civilisé ci boppam, ñoom ñu koy reetaan. Ñu ne ay imbécile, bëggoo leen lu baax. Waaw, man temps yi dama am ay wende. Temps yi dama am ay wende, dama mel dama nekk enceinte. Enceinte de grossesse. Xam naa li may ñaanal sama bopp le bis ma wuyoo see xaw ma fu ma jëm.
Oui. Waaw sëñ bi, yow tamit wala léegi lan nga bëgg man.
Eh, jox ma ko.
Wuy téléphone nag.
Jox ma ko. Yow sëñ bi, bu fi wooteeti, dégg nga, yow ku yabaate nga. Bu fi wooteeti nag fa laa yem ak yow. Man la Maam Ndiaye Savon, bu fi wooteeti.
Ñaari saabu seen huile de.
Waaw. Moo ngi noonu tàngaay. Waroon naa laa jotaat rek ba nga xam ne lépp dëgg la. Tegal ma nii téléphone ba mu woote waa ma katt ndayam mu xam doomaraam. Dan laa war a wuy téléphone par force? Yow yaay kan? Dañuy fay weer bu dee wala yow yaa ñuy jox lu ñuy dundee? Wala laa war a wuy par poste? Yabaate bay bëgg a dee. Su may liggéey nan laay wuy? Allo, allo. Eh, dama ne la boo fi wootaatee ma téegal sa nday. Man la Maam Ndiaye laa la wax, dégg nga? Fa laa yem ak yow, boo fi wooteetee ma téegal sa nday.
Ñaari saabu
Xamoo leen kuy raay raay ak yéen ku ñu lan laa fi def.
Ñaari saabu ak huile de.
Saabu xamaam yi jeex na. Faatu, dama nga indi saabu xamaam, Faatu.
Day fomp moo tax fàttali.
Yabaate bay bëgg a dee. Di woon nit ñi di leen kokkali, nit ñi di liggéey, nga yabaate yabaate bay bëgg a dee. Naa Maam Ndiaye laa soxla, lan nga may doyee? Yëfu ñàkk fayda yooyu pour lan la? Imbécile. May xaar ba nga wootee tuuti. Man góor gu ñàkk fayda rek laa bañ. Góor ñoo xam ne xëyuñu liggéey, defuñu dara, dañuy toog seen buntu téléphone rek di kokkali jigéen ñi. Démb, barki démb noonu la def. Benn xale bu góor jàpp suñu WhatsApp bi rek di envoyé ay cucu, ay cucuom, cucuom rek mu koy envoyé, yabaate bay bëgg a dee.
War nañ la ko si laaj. Léegi Bàyyi ma wax la la dangay am diwu Balla Gaye.
Gambu.
Dangay am saabu.
Doomu xaraam.
Crème de pied. Crème de
Yow dama indil ma gaaw, dama indil ma loolu mënul xaar.
Savon de visage.
Noonu la ñuy def, xoolal, dañuy def visage di photo seen cër yi di ko envoyé ci téléphone yi.
Aloe vera.
Dañoo yabaate tellement que dañoo ñoo billaay am na doom yoo xam, xale góor yoo xam dañu leen a jur waaye yàq taat la. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci kàddu bi. Yow ay jigéen di liggéey rek nga ñàkk fayda, ñàkk personnalité, di woote di wax waxu ñàkk fayda. Da ngeen di tax sax nit ba waaye maa ngi xaar ba nga wootee ci ma fóon sa baay nga xam moomu xaraam. Man boo leen ma jotee léegi tani ji wasaa. Man boo leen réew ba jot ma rek léegi tani ji wasaa, ñu toog donkaase bi jotaay teraanga ku ne ñibbi. Gamme bi 15 000 la. Xoolal démb xale yi dañoo ñëw indi ma tablette bi. Boo gisee xale bu góor bi ma nga tëdd jaaxaan rek di photo awraam yi rek di yónnee xale yi. Dama ko naroon a publier, dama ko naroon a publier.
Léegi moom mi.
Awra yi daal lay photo rek di ko yónnee xale yi jigéen ñi, ñi di liggéey seen liggéey. Ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen personnalité. Waaye maa ngi xaar ku ko fi defal ma dugal sa numéro ba pare publier say awra. Boo xoolee ci internet bi awra yi di nga xam ni samay awra la.
Ah.
Romb ci internet bi rek awra yi fëlli fëlli nga wax leer na ni lii sa awra la te mënoo ci dara. Bëgguma ku ñàkk personnalité. Am leen fulla, ngeen am fayda, am personnalité.
Du yooyu. E waxal ak, e waxal ak Fall, e waxal ak Fall muy, e waxal ak Fall muy indi waa.
Waa.
Sa sullu rek di wane. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci kàddu bi. Dama añ ba suur ngeen may wax loo wax yu bon yi. Ñi ay imbécile lañ.
Wala mami la mami la.
Lii lañu xam. Dañ lay saagaloo nit ñi xeeb la. Wala ñu lay def loo naka sudul noonu nit ñi xeeb la. Bu ko defee nit ñi naan dangaa vulgaire, fekk yow vulgaire loo. Liñ lay def moo lay metti. Gambu 30 000 bi moo ngi nii. Nit dangay régler. Yéen damaa xam ni yow jigéen ñi ci dëkk bi yomb gi ñu yomb 400 500 nga faj sa soxla. Waaye yow jigéen boo xam ne daa yor ay numéro am di ci commerce, nga jël numéro am rek chaque minute rek nga daal di koy envoyé ay Waly Ndiaye.
Yii rek moo fi nekk.
Nee na yii rek a fi def.
Yii desu fi. Yii carton la. Dama ngeen daj, ana xale yu góor, dem leen ngeen jël bic ngeen dajji carton yi tege.
Dajji naa ko. Yu weex yi moo fi ne war nga maam yu weex yi.
Du yii yu weex yii la, yii laa la wax.
Ah, yii kay min ko nga ne bu
Waa.
Moom moo waxoon naa sol yu weex yi.
Waaw, mais wax naa bu dama leen ne comme bu yee jeexee dama doon bañ ngeen sol yu weex yi te yi des fi. Lan lay jënd? Gambu 15 000. Doomu xaraam. Yabaate ngeen torop te réew. Man xale yu góor yi man xaw ma lu leen tax a ñàkk jom. Lu leen tax a ñàkk jom rek laa xamul. Ca bu yeboo nag paj cag-cag yi ngeen wax leen dootuñu duggati. Nañ yem ci biti. Suba moom bu soobee Yàlla aboo bañ koy waxee boobu fekku la fi. Sa nawle cag-cag yee fi sàcc ba ñu jàpp leen. Ma ne leen bu kenn duggati, na ñëpp yem ci biti, ñuy woote di leen jox. Place bi pare nañ fi tey, à partir de maintenant cag-cag du duggati. Dañoo ñàkk jom, commencé ti nañ seen sàcc yi. Bii paa big la ñu yor. Dooma raam yi pareegu ma ci yéen, naa leen defal vidéo bu rëy. Gambie 25 000 francs la chéri. Woote leen 78 418 05 94, 77 300 04 12.
Danga koy bind. Bind ko, bind ko.
Diwu Balla Gaye bi nag moo nekk fii, dégg ngeen. Dañoo jeexal ay pot ñu def ko fii. Pot yu transparent yi dafa jeex ñu def ko fii. Pour buñ leen ko jaayee ngeen bañ a siqi sàkka. Moo ngi nii, diwu Balla Gaye yi la, gis ngeen. Diwu Balla Gaye bi la. Ngeen koy taf boo leen paree. Gis nga seen sol bi bu ngeen paree jarul sax fomp, dafa set. 78 418 05. Yow am na ku tasul de Kumba Ja, defal nii diw. 78 400 amoore fii lan lay def? Gambu 30 000. Gel de douche billaay wallaay wal kitaab, bëgguma saaga ci direct bi, mais dañ may saagaloo. Parce que am na yenn yoo xam ne ça ne se fait pas. Ay xale yu ndaw du liggéey ngay def yëfu ñàkk fayda. Déedéet, sit la nga may jox ak kii vaseline. Xaaral ba lee ñëw ñu sotti ko ci. Xaju ci. 78 418 05. Waaw, wax leen ak Yàlla. Yéen ki envoyé woon aro yi da ngeen ma kaa war a jox sax, ma envoyé ko, ma yokk ko waa direct bi joxe numéro. Bi nga xam ne ñu la gën a ay xale yu jigéen yu sonn nañ ci internet, dañ lay woo ne la foo ne. Lan laa lay jox den de douze xam naa ko.
Allo. Allo, waaw.
78 418 05 94, 77 300 04 12.
Boobu bind nga ko parcelle moo la jox léegi. Benn sama xam kii la. Gel de douche, waaw.
Benn gel de douche defar naa ko. Yow kii pekete leen seen gaam bi de balaa moo wadd pièce yi. Ñi jëli ji nañu kii bi carton yi. 77 300 04 12, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen.
Ma chérie, gambu 15 000 am na gambu be, waaye lii ñu ngi koy jëlee te bagage yi na fi.
Déedéet, siwo bi lañuy indi, siwo bi.
Boo jógee dindi ko sax day xaj fii.
Day kii du def dara.
Day xaj fii. Lii loolu day sori day.
Xool ko te bëggul bu ko laal de, mu ñëw tëdd sama tànk. Wow wow.
Am maam xam maam.
Saabu xam maam 78 418 05 94, 77 300 04 12. Ngeen woote téléphone bi xoo yooyu moytu leen mu wadd de.
Boo dugalee lii dafa tax saabu.
Allo. Waaw. Waaw.
Chéri, 78 418 05 94. Bu dee gambu 15 000 am na, moo nekk nii. Dangay am saabu xam maam, gambu 15 000 baa ngi nii, mais bébé.
D'accord.
Te tey seen sol bi day gaa, amoo leen biteel, lépp ay pot la. Ñaari bu ngeen ko solee yu 5000 yëpp ay pot la.
807 23 93.
Man de tey bu ma demoon Dubaay dootuma ko defal, aw ma woon produit, moo tax damaa annulé sama billet bi ne leen ba suba. Ñu ne ma dangay fay pénalité, ma ne leen ma fay pénalité ma ko gën a ma fay pénalité.
Ñun ñoo koy yóbbu wala.
Damaa jeexal.
Ma ne leen ma fay pénalité. Waaw, xool leen diw bi ma defal yéen, xool leen diw bi, xool leen Balla Gaye bi.
Waaw, kon kay na bàyyi ba mu ñëw chéri, na bàyyi ba mu ñëw.
Nee ko damay direct.
Non, waaw, jox ko moom bu jël see.
78 418 05 94.
Jël see gàtt mu jaay ko moo gën, dégg nga, parce que dafay jaxase.
77 300 04 12.
Li nga gis tey moom lañ lay jaay suba, waaw.
Rugi jëlal ma téléphone.
Dégg nga.
Gel douche bu 10 000.
Gel de douche bu 10 000.
Non, léegi yow moom bu ñëwee.
Gel de douche bu 10 000 bi de mi ngi toj dëkk bi yéen, luy loolu. Hey, gel de douche bu 10 000 bi mi ngi dëbb réew mi ba mel ni suul.
Waaw, moom la waa.
Barki Seydina Muhammad, mi ngi dëbb réew mi bii, réew mee ngi daanu. Gel de douche bu 10 000 baa ngi toj dëkk bi, xam nga loolu. Gel de douche bu 10 000 bi piling lañ ko tojee, piling. Kenn bëggul dee, kenn bëggul gaaw a dee. Soo feebaree looy xalaat gaaw a dee. Ma defal la gambu 50 000. Waaw, teel a ris saf sàppa ngalam. Gambu 50 000 da lay jënd nii ma toogee. Ma rëkkal ko lii lépp.
Wala ba tàngal lu mu ubbi waat.
Eh, may ma kii yow vaseline.
Mi ngi nii. Tàngal lu mu ubbi waat na ma ko jox.
Jox ma diw, jox ma kii diw bu 25 000.
Mi ngi nii. Sànni ko fi.
Andi saako bi ma diwal ko. Gambu 25 000. Gambu 50 000 la de chéri. Chéri, foo leen mën ci nekk ci àddina ñu fekk leen fa livré leen ko. Luy loolu yow, réew mi day daal di daanu. Foo leen mën ci nekk ñu fekk leen fa livré leen ko. 78 418 05 94, 77 300 04 12.
Mu nekk 40 000 ak crème de visage mu nekk 45.
Waaw, indi 45 000 nga ma jox.
Waaw, baax na, waaw.
Ah, da nga koy livré.
Dama koy livré.
Waaw, joxal kee, joxal Amina mu bind ko andi.
Maa la ko indi.
Benn gel douche bu 10 000.
Sa gars yi nag, sa gars yi nag bu yow fii à partir de suba kenn du fi duggal. Sa gars yi dañ fee sàcc. Sa gars yi sàccati nañ fi.
Amadou Bari.
Lan?
Benn gel douche bu 10 000 ak benn gommage nga may.
Léegi dootoo leen woote, doo leen woo client yi, ñooy woote jox leen, fekk leen ca mbedd ma ku njëkk ñu jox la. Lan laa si def?
Benn gel douche bu 10 000 ak benn gommage nga may ko sa
Yow ñan lan lañ fi jël nga ni?
Sa gars yi ñoo fi sàcc.
Non, sama yéen gaa laa ay nit yu fi ñëw sàcc wala.
Cag-cag yi ñoom la ñuy jox cag-cag, dem leen livre ji ñuy sàcc, yor seen bic di bind paye ci kii yi di sàcc. Ñu jàpp nañ leen nag, kenn doot fi duggat, kenn doot su à partir de maintenant suba kenn du dugg.
Bind si paye yow.
Waa. Cag-cag yi kenn dootul dugg. Dan daan sàcc de, ma tëggal leen ba ñu bàyyi sàcc, ma baal leen, commencé waat nañ seen sàcc yi. Xam nga dañoo ñàkk jom, livraison yi day bari juuge rek, ñu yor seen big di sàcc bind paye. Far Yàlla ñu jàpp leen. Ki ma yor dafa intelligent, day toog bu ñu bindee paye mu ne leen indi leen ma woo ko, ñu woo ko, ñu ne cag-cag bi woo na ma, nee nañ ko dañ lay fay boo ñëwee. Ñu sëggal seeni doq li ngeen di ñàkk jom. Bu soobee Yàlla fii kenn dootu sàcc, doo leen duggat su à partir de maintenant tey kenn du dugg. Ba pare ku may sàcc dangaa ñàkk jom, ndax nii laa lay siwalee ci internet bi laay toog naan sama cag-cag yee sàcc. Xale yi taf leen, xale yi taf leen, xale yi taf leen.
Xawaa indi sa kay. Andi pot wala ma.
Fii bu leen fi bind commande, fii bu leen fi bind commande, li ci des bariwul.
Tëjal waa. Sama nene. Kaay yóbbuwaat.
Chargé leen place bi ba mu fees ba rembet rembetal na place bi fees, place bi na liime, na liime, na fees, na place bi fees. Yéen de ba xamee yéen ñi sol pareegoo leen. Piling yaa nga ne taxaw di leen xaar. Crème mes pieds lépp tous les sacs.
Ñu ngi lay woo, ñu ngi lay woo, ñu ngi lay woo, ñu ngi lay woo, wuyu ko foofu.
Amoore kaay jëndi mbuus.
Mën naa sol di yëpp ba pare.
E fuye.
Dangay gaaw nag.
Fu yow.
Li ngay nekk di càng ñu war a
Damay fóon sa maam de.
Defal ma fii. Defal ma.
Mbuusu saa mbuusi saa bu nekk xam nga ñaata la. Saa bi yëpp xam nga ñaata la. Saa mbuus, saa mbuus, saa mbuusi. Eh, jox ko kii, jox ko kii, jox ko Amina Bari. Amina Bari dafa jàppul sa. Eh, jox ko ñaaña, jox ko ñaaña, ñaaña jëla ma 78 bi. Kii day dem jëndi sase.
Ani ñaari pot yi.
Léegi comme ban nga bëgg, ban gaal nga bëgg?
Maa ma coupé.
Amoore kaay dégg li ma lay wax bu baax, nga ubbi sa xel mi def si yëfu nit.
Waaw, léegi jëlal jàmm, jëlal jàmm.
Yabaate na de.
Wax na la dëgg.
Dangaa yabaate rek leen.
Nga bëgg a dellu, nga bëggoon delluwaat.
Waaw, war naa.
Xam nga ma bu baax, yow xam nga ma. Waaw, bëgg a dellu fa nga nekkoon.
Gi nga soxna ba tax nee na la kër maar la woon woon ni na.
Waaw, la woon woon ni.
Waaw.
La woon woon ni.
Waaw.
Waaye rek ñor na xale bi màgg na ko.
Génnal yow kaay fii.
Yow da xam nga doo nekk papa.
Lii. Mbuus e kaay. 150 000 ngay jënd. 50 boo ñëwee fii na nga ñëw ma calculé ndax wéeroo bu baax damay bañ mu nax la.
C'est comment?
Lii 40. Waa kaay. Yu mag. E kaay waay yow tamit. Yu mag 40 000, yu ndaw 50 000.
Nga moo tax mu may. Nga delluwaat sa bureau léegi.
Yu ndaw 50 000, yu mag 40 000. Yu mag laa wax, yu ndaw ak yu mag, yu mag yi toll nii 40 000. Dof la kii daa wér. 78 418 05 94. Fuu la de, fuu de moo laqalee nii. Di ba ma demee seen kër, magam bi nee na man gis ñun ñu ngi seetaan sa direct de, gis nañ ni la fuu di def, respecté wu la. Nee na eh dama ne sa mag bi eh waxuma dara, dama ne sa mag bi nee na gis nañ ni la fuu di def ci direct bi, respecté wu la, loolu lay
Muy gàddu daal yow bu doon rek la sa
loolu lay def ko.
Lépp ko waxaat turam bi fii lu muy bañ rek bu dawaat.
Maam sa yaay la.
Magam bi, magu fuu bi, mu ne ma: "Maam, yow gis nañ la fuu nu mu lay def ci direct bi de, fuu respecté wu la." Magam yi loolu lañ ma wax ak yaayam, nee na fuu nu muy lay def ci direct bi, sooy waxee ak moom du la faale, sooy wax ak moom du la lijjanti, lépp ñu ngi koy gis, faale wu la. Ma ne kon yéen a ko gisal seen bopp rek, baax na. Maa ngi ni di ko yónni mu may mu gàddu ay dàll ak lu ne mu def.
Kon jëla ko 35 000.
Ay dafa laa ma danañ ko. Yéen loolu ma bëgg a def fii seen
100 de laa yor.
Seen lan ngeen ma bëgg a def fii?
Andi. Fatou, mbaa doo xeesal? Sa teen bi dafa rafet de. Abi moom dina xeesal.
Abi de dafa xees.
Waaye bul xeesal de. Mun nga xeesal sax ba ngay bàyyi ba ma sama entreprise bi ba commencé doon ay société, ma jël la kii ni ñu koy waxatee iserne. 78 418 05 94. Barigo yi da léegi boo xëcc mu toj, daa sonn. Barigo yi day jàmb rek. Waxal fu mu jëndal la ko, am na xaalis de. 78 418 05 94.
Ñaata barigo nga def benn?
Benn ki nee na. Li lépp
Ah, sol nañ trois ak bii muy quatre.
Def na yeneen barigo foofu.
Naa dem ba
78 418 05 94, 77 369 04 40.
Démb damay ñibbi rek ubbi Fatou si ginnaaw li bara fekk fa 1000 francs, maa foogoon yóbbu ma ne alhamdulilah.
Man de tey jii moom ba mu ubbee sama valise di wër sama balaa ba fekk fi xaalis bi, daa mel ne xaalis dañ ma koo may. Maa ngi taxaw rek te xaalis maa ko fa dugal de, dama xamatul woon kañ la. Xam naa damaa dem verser.
Waaw.
Toog di dajalewaat pour yóbbu Modou Sall, fàtte ko fa. Ah, xaalis bi daa mel dañ ma koo may. Man nga xam dama denc léegi néeg xaalis ci néeg, léegi dama ko bàyyi. Bu ñu reyee Aziz Dabala ba tey, sama or yeeg sama xaalis ci la nam sama néeg. May leen ma aloe vera. 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livré leen. Jox ma aloe vera. Bu yeboo tey de ngeen ziar place bi, lu ngeen koy ziar ni dootoo leen fi duggat. Comme seen sàcc yi commencé ti na fi, kenn doot fi duggat. Dégg naa daal seen bic ngeen yor di bind ci kii kay paye. Wax naa ko sa mbokk yëpp, tey ngeen di mujjee dugg ci place. Toog leen foofu, ñuy woote di leen jox, ngeen dem di livrer. Fii kenn doot fi dugg.
Waaw, bu ñaata lañ ko 15 000.
Seen kaye daal ngeen yor rek di seen bic ngeen di duggaale di bind paye di sàcc livraison yi. Loolu jeex na, loolu jeex na. Tey ziyaare leen place bi, lu ngeen koy ziyaare ni doo kenn doot fi dugg. À partir de suba, ku ñëw bul nuyoo si ci biir place bi, bul def dara, toogal bañ jox la sa kan moo fi jiitu, ñu ne diw, ñu jox la sa livraison nga dem. Boo ñëwee versé ma sama xaalis, te luñ la jox loolu ngay versé. Yow jox ma aloe vera. Ba pare xanaa amoo ñii bu ñu muusul woon dinañ leen rey. Suñu gisee payé rek dañuy woote, ñu ne leen waaye livreur bi woo nañu léegi di wax nañ ko na indi ñu fay ko, te livreur bi ndakate moo ci bind payé. Mën a sàcc, sàcc yi ngeen doon. Yow jox ma benn aloe vera. Noonu lañ may def de, barki Seydina Muhammad. Man samay livreur dañ may bëgg a rey, di ma sàcc sàcc gu metti goo xam ni. Léegi nag ba woowoon naa leen fi, liñ leen fi waxtaan ba ñu waaj ni sàcc yi. Léegi nag ba loolu mën na ay 3 mois bàyyi woon nañu sàcc yi. Démb lañ commencé waa sàcc, jàpp nañ ci ñaari livreur, ñaari livreur ñu jàpp leen ñuy sàcc.
Maam, ñaari yoon ñaari kaamil 25 000 lay am moo am.
Waaw, andi beneen.
Dafay def kër gi.
Waaye sàcc ngeen wax kat nit koo xam ne jàmm naa jàmb ba tuunam gi dem. Waaw, man nga xam ne damaa jamba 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 jamb, ku ma yërëmatul waroo maa sàcc. Sàcc yi ngeen doon doo leen rus sax. Ngeen sàcc di sàcc sàcc bu ñàkk fayda ni danga am personnalité. Te ba pare xam nga la la ñuy sàcc nga ami 25 000. Yow man sama place bi, barki Seydina Mouhamed, bu ma waxoon àdduna tukki. Moo tax man bu ñu taxawee di ma ñaan Yàlla ci internet bi ay ree damay jàpp. Moo tax damaa ñaan, dañ may ñaan Yàlla tey Yàlla àtte ma ak yow suba. Barki Seydina Mouhamed, damay ñaan Yàlla tey Yàlla génn leeral lépp suba. Dama daan def ku sàcc ma dàq la, waaye comme man la ñu yaakaar boo leen dàqee ñu torox. Léegi nag xam nga la laa leen def, ñu toog ca mbedd ma. Kan moo fi jiitu? Ñu ne diw. Ñu woote employé yi woote jox la ne la jox nañ la njëgu 300 000 wala 200 000 nga dem livrer ci. Yow boo jëlee boo woowaatee client bi laaj ko foo nekk sa affaire la, mais l'essentiel li génn ci place dañ jox la ko, jox la sa facture moom ngay versé si. Waaye sàcc gi moom dakk na. Comme yéen amoo leen loo leen di seet, amoo leen loo leen di jomm. Man moom awma lu may jomm man, ndax bu ma amoon lu may jomm du ma toog ci internet bi di ko fi wax. Waaye comme boo ci internet bi ñoom du ñu xam koo dàq rek ñu naan dafa bëgg a dàqe, Maam Ndiaye dafa bon, dafa soxor, fekk liñ lay def ci suuf doo ko xam. Sàcc rek lañ fiy def. Dangay gis benn kenn koo xam day toog di jaay, ñu envoyé ko xaas mu sàcc ko. Moo tax koro ba ñu génn di ma ñaan Yàlla ay ree damaa jàpp. Moo tax ñaari fan lañ ci démb rek Yàlla leeral lépp, ñu wax lépp. Ma wax leen place bi ku ma fi dàq rek, ku ma fi dàq barki Seydina Muhammad am na lu tax ma dàq la. Man du ma dàqe noonu. Ku ma fi dàq soit danga fee sàcc, soit dañ la envoyé Wave nga jël ko transféré ko feneen ba pare, wala soit nga sàcc Wave yi, soit ngay jël gaami di ko sàcc di ko génne. Te xam nga munoo weer doomu aadama.
Maam bu ma la njëkk a jox noonu nee na nga def ko bu 25.
Balla dañ may fenal, buñ ma fenalu lu nekk sama place bi ñu génne ko. Barke Seydina ko moo tax su may sama produit bi du wàcc ci place bi te dépôt ba lay wàcc. Ndax ñi lay def loolu bu ñu jox attan nañu ñoom, bu ñu amoon paaka fekk la fi nga toog tabax la ko.
Sotti
Yow imaginel yow ngay liggéey, ma ne la jëlal nga def sa poche, man ma am priorité jënd ay scooter woo ay cag-cag, bu ñu wee bu ñu wàccee ma fay leen ku ne 10 000. Te bu boobaa dama koy def, ma ne leen ñëw leen ñu liggéey, ñëw leen ñu liggéey, ngeen di liggéey. Waaye ngeen ñu leen di bàyyi ngeen dugg ci bureau bi, ngeen di woote, ngeen yor seen bic di bind ay paye. Ku ñu woo nga ne waa cag-cag bi woo na ma, mais man defuma paye de. Cag-cag bi woo na ma waaye defuma paye. Ngay sàcc guddi di sàcc bëccëg, te ku la coo ci gis muy sàcc rek rek rek. Benn bitig commande ñu yoot nank ba sàcc benn bitig. Dama ko woo ne ko kaay dajjil ma ay sër. Nit ñi xam yow lan moo la fi jëlee, nit ñi xam yow lan moo la fi jëlee, pare commentaire yi di ko bind, yow nga koy xool di ko lire, sa xol di dagg te doo ci mën dara. Fen ak duul ak nettali mën a duul te àdduna juróom àtte na. Man sama jikko la de, lu ma waay di nettali na leer. Man dama naan la boo demul woon nettali kee nettali ña ànd du tas. Fi mu ne tas nga ànd bee, tas ànd bii, tas ànd yëpp. Nit booy liggéey da ngay téye sa làmmiñ, waaye lu borom place bi wax rek mbaa mu de place bi wax rek mbaa mu de place bi wax rek mbaa mu de. Gambu 50 000.
Léegi maam ñu gàmmu 30 000 moo ko defaral, mais da ngay jënd boisson defal ko ñaari crème menthe. Waaw, wax naa ko.
Réew mi ku nekk na muus, ku nekk rek na muus. Man de kenn dootuma duulal man. Comme da ngay toog ak sa nawle waxtaan ak moom ba pare sa nawle bi dem yóbbu say wax. Fi mu ne dama toog nii rek ne pat. Waaye li ma naqari ak a bari ma def beneen sirne, waaye damay naan pat rek ne ni dégg ni soow mu ñu wayal. Man xale yi dama foog ne fen yi ci dëkk bi mitatumaa la ah.
Gàmmu 30 000, mais nee na da ngay jënd boisson
Te pourtant de barke Seydina Mohamed, ku dee ak sa bàmmeel, tailleur bi dañ koo tooñ. Te tailleur bi daf ma dañ koo tooñ. Demeewul sax noonu. Moom da doon defar sax, Yàlla xam nañ da doon defar. Dana ma noonoo Maam Ndiaye bul wax dara, waaye moytu rek nga def attention. Waaye ki féewale xol mooy ki ñëw di nettali ba wax ji di génnaat.
Waaw, baax na, bu ñëwee bu waxee ne crème de visage bi dina ko jaay.
Ñaar ñu xuloo da ngay jéem a defar nu ñu juboowee. Nga seet lu rafet nga def ko. Xanaa xamoo ñaar ñu xuloo nga waslu ci àq ak a baax. Nga fekk ñaar ñu xuloo rek wala ay xarit yu tàqalikoo nga daal di ci waslu àq. Nga waslu ci àq. Loolu xamoo Yàlla lan la la ban tiyaaba la la ci bind. Waaye ñaar ñu xuloo rek nga ne leen carrément dañuy féewaloo. Boo gisee ci place bi dara dem nettali diw. Ah, diw di suusal xolam. Boo gisee ci kooku dara wala kooku wax la dara nga ñëw nettali ma ko, kooku suusal xolam baaxul. Ma doom jaa ngi dem. Sama doom ji tuuli.
Ba pare tey sa connexion neexul, loo tax sama gën demandé.
Ah, connexion bi neexul.
Billaay, li nga wax yëpp daa def kaset, li nga wax yëpp kaset la def kay. Xoosu kay.
Waa kay, kon li ma wax baaxul.
Billaay yow.
Waaye bi naa suusale xol foo ko noo ko gisee suusale xol. Ay nit muy ànd rek ngay dem di nettali di suusale xol.
Billaay doy na waar de, yéeme de, mais Yàlla baax na.
Te damaa ne woon pat man gis nga man ah bu ñu leeralul woon kaa bi du ma mës a
Booleel patt bi rek, billaay booleel patt bi rek.
Wallaay wallaay pat rek laay boole ak organisé. Waaye
Commentaire yi loolu lañu wax, Mina neel ma mu boole patt bi rek ak organiser.
Loo xam ci place bi dem nettali ko. Xol yi ko xol kooku di suus ba pare bu la kooku waxee dara nga ñëw nettali ma ko saw man it sama xol di suus. Moo tax xale yi.
Ba pare am na ku ne ma nga bàyyi di wax laay lay la lu turu Yàlla la. Loolu de la ma wax de, ma ne ko yow looy wax nii, man mii sax dama koy wax di.
Ah.
Ah voilà, yéen juree jàngeen kooku li mu wax dëgg la.
Bii Dubaay la jëm.
Laay lay la lu bi ñi xewal. Am na ku ma message ne ma waxal maam mu bàyyi di ko wax. Turu Yàlla la.
Lu tax? Turu Yàlla.
Billaay.
Yàlla laay lay la lu la.
Ah xaaral ma laaj waa live bi kay, man de moo ma tax a yéeg, man kooku dafa tiital.
Laay lay la lu turu Yàlla la.
Ah.
Turu Yàlla tudd ko baax na de, Yàlla yone Yàlla yone.
Live bi yëpp nee nañ c'est vrai de. Nee nañ dëgg la, baaxul.
Baax na, doy na sëkk. Na ma
Ah, yéen sénégalais yëpp a ngi koy wax nag lii.
Am yow dana ma paquetel bi Dubaay la jëm bu may dem yóbbaale.
Waaw kon baax na yow, merci yow mi ma message wax ma loolu.
Nee na laay lay la lu turu Yàlla la.
Waaw, mu ne nga bàyyi di ko wax.
Bés ki tey bàyyi naa ko. Waaye laay lay la lu ak laay lay la laa benn la.
Ma bàyyi ko.
Kon nag Yàlla bari nay tur.
Oui, c'est vrai, waaw bàyyi na ko, bàyyi na ko kay moom kay man mii sax dama ko doon wax.
Kon na laay lay la laa. Kon Yàlla bari na tur.
C'est le nom d'Allah, waaw. Man mii sax dama ko doon wax dëkk bi yëpp kay. Ah waaw, Yàlla baax na.
Mais ma xool yu mag yi nga jënd amoo rek.
Non, rigole pas. Ah waaw, d'accord, non rigole ma sax.
Lépp lu ndaw ma ko jënd.
Il a raison. D'accord. Merci, merci yéen ñëpp waa live bi, comprendre naa. Moom kay yéeg naa, wax naa ko maam, am na solo. Yéen a gentil kay, yéen a gentil kay. Moom de jàngut lii.
Waaye Mina. Ana yu mag yi foofu. Wax nga dëgg yow.
Kookoy Rosita, maa ko def beneen modératrice bi moom moo boo ko gisee muy épinglé rek sa modératrice da dégg.
Waaw.
Yow bu ma fi nekkul.
Visita sama xarit yaam da koo porte plainte, yënga ko. Yaam da koo porte plainte.
Laay ay waay lu mu def?
Ah, mooy ba li ma waxoon fii ne dafay poymat pour 31 décembre. Yaay ja dem porte plainte.
Ah Visita de à tout moment mu ngi si direct bi. Visita binda seetal sa der, maam nee na yaa ngi fee de.
Yaayam da koo porte plainte, mu dem ñu yóbbu ko police. Fi mu ne 31, fi mu ne premier janvier dañ ko yóbbuwaat hôpital bi visite ko ndax jànk la ba léegi. Yàlla benn buur la. Premier visage ak gommage.